Waaw, ma ni mooy leer googa yeneen ya daan gànnaayoo fu ñu dem di si defe xar baax. Ab solo Sëriñ Saaliw Mbàkke. Waaw, ay junni junni at la ne woon di jaamu booba dara amul, ka jiitu amul fu mu tàmbalee Sëriñ Saaliw Mbàkke. Ma ni kulliyati mu'jizatun ta axarat ku ko gëm. Waaw, leer ga yonante yaan gànnaayoo, Sëriñ Tuubaa ñu leeral loolee. Waaw, mbirum Yàlla mi nga xamante ni moo nekk fépp, waaye nag nekk ci Rasulullah yi, Yàlla def ko ci maam Aadama di sujjóot leen malaaka ya bañ. Sëriñ Tuubaa ñu leeral ni li Mustafa sajarat amlaaku mursilihi li jadi Aadama nuuran fihi munkatima. Iblis la ko tax a bañ ban la gis fekk Yàlla Rasulullah la làqoon foofe di leeral. Waaw, Seydina Ibrahima ak sa safara saak Seydina Muusa li Mustafa bahru Muusa kaana mun farixan kama bihi ruuhu Isa li samaa'i sama. Loolu Sëriñ Tuubaa ko wax. Leer googee du fi jóg, mooy ne fu ne nag di feeñ. Nekkoon baytul muqaddis taxoon mu doon xibla, xëy ñi nañ jublu Makka. Moo bind ni kataballaahu tabaraka wa taala anna baytullaahil haram tarfa'ul malaakatu ila Tuuba. Waaw, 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 ay junni at la ne woon di jaamu booba dara amul. Moom Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Maanaam ni may indi rek leer googu nga xamante ni jamono ji ne daa am fu muy ne. Xut bu zamaan dégg ngeen borom jamono 100 at yu nekk yonent bi nee na am na ku muy nekk si moom, mu nekkal Yàlla si kaw suuf di Yàlla, lépp Yàllay jaar si moom. Donc Sëriñ Tuubaa ba mu waxee ni lil Mustafa nawaytu maa jaru sunna lu xarra way ni Ahmadu, te Ahmadu moomee dégg ngeen si Alxuraan Seydina Isa door ko junj bani Israil. Ahmadu moomee moo dellu si waat rek di Ahmadu mii. Isaay Musaa Ka dégg ngeen ba mu wayee nee nañu ni ko yónni woon Ahmadu fa Makka, Muhammadu fa Makka, moo yónni waat Ahmadu fi Makke. Sëñ Fàllu dégg naa ne ko Baay Musaa da nga naan ko yónni woon Muhammadu fa Makka moo wàcce doon Ahmadu fi Makke. Waaw, rahmatullah sala sapina alfa amin qabla irhaza adama wali ma Abdullahi. Waaw, kulliyat yi mu'jiza sama lekk mu'jiza la. Mu'jiza borom xam-xam yi laa dégg sëñ Galas nee na nit ak jinne ak malaayika buñ dajaloo woon di jéem dara, maanaam duñu ko man, bu ñu boole woon duñu man mu'jiza. Sëñ Tuubaa ni lépp mu'jiza la. Waaw, donc kenn Sëriñ Tuubaa gi ñuy waxtaane te mu mel ni daa commencé di xew. Ñun sëriñ Yàlla dañoo dimbali ba moom ñu am nuñ ñu si yeewe, ñu xam ni du ay aaloo ki daanu wala lu ñu affirmé, waaye xam-xam la. Waaw, xam-xam mooy Alxuraan da ko indi mu leer nañ. Yàlla boo ko bëggee xam borom jamono ngay xam xalifatullaahi fil ard. Sëriñ Tuubaa nee na cër boobee inni Ahmadu, loolee ci 400 at la wax ma nga Tuubaa du fa jóg. Ci sëñ Béthio nee na 400 at yooyu suñu at ñun bokkul ak ati Yàlla. Waaw, la ñuy tuddee at si ñun boo demee mën na doon fa Yàlla benn atam mën na doon suñu junni at. Waaw, ba ma ko wayee loolee la wax, ñu at bokkul ak fa sëñ Tuubaa di waxe. Waaw, te xam ngeen ni kookee lu ne misaal na ko si kaw suuf. Sa biir way wa dinaa ko wax, ndax du ñu rek ñoo ko jëkk di jiiñ lool yi. Waaw, maa man fii man fee du aw fit ku ko xool si mbindam teg ka fu kenn nekkul. Kaweel Sëriñ Saaliw Mbàkke. Waaw, Sëriñ Tuubaa wax loolu. Maa man fopp fii man fuuf fanu jëm daal ne ba booba ba booba. Waaw, waaw, yaay ka mu teg fa mu tegul keneen. Cheikh Béthio mas na ka ni teg naa la fa ma tegul kenn, te foofu ma la teg maa ngi ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuubaa fekk la fa ak dooley biir ak dooley bitti. Ku la topp cun day dem, mais nag kayit ku la topp dina ma noppal fii ak fa nu jëm, dina def lu ma neex. Waaw, te loolee mooy liggéeyal ko sëñ Béthio. Ku ànd ak moom da ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa, loolu moom ku ne xam na ko. Waaw, bisu Sëriñ Tuubaa bi gën a rëy maa ngi koy wax sa suuf mooy màggal gi. Ku kenn du ànd ak moom di si yaafus, moom ngay jiital sa lépp. Moo waral li muy def nag yi ñu naan da koy luyeeg lu xos ak yooyu yëpp ak àbb. Déedéet, àbb di rey wala di luye di rey amul fenn. Maanaam da leen yar si liggéey. Loolu ko sëñ Tuubaa sëñ Saaliw ni ku la topp dina yegg Sëriñ Tuubaa. Yegg Sëriñ Tuubaa mooy di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Wax de waa jilli dina daamoo fi xidmati wax lahu maaraamoo. Yaay ka mu teg fa mu teg ku la topp day dem dem ba jubóog sa boroom Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Waaw, dégg nañu lu ne si barkeem. Maa ngi leen di béggee. Waaw, gërëm naa leen, sant leen. Ngaa bëgg suñu xel kom ya. Waaw, mooy kër yi ñu daan tabax ak daara yi. Ma ne lii mën a yóbbooy jébbalu. Waaw, yoon wa amul tey dem, yoon wu amul. Maanaam Yàlla, di nga dégg ñu naan yoonu Yàlla, mais ban yoon? Xam nga yoon si wolof mooy daanaka boo ko doon xool saxaar, yoonu saxaar, raay wala tali wala avion, déet, mais Yàlla du loola. Maanaam yoon wu amul la, waaye nag te am ti tey dem. Waaw, lii mën a yóbbooy jébbalu, yoon wa amul tey dem. Man te Yàlla te linéaireul, mooy du lu linéaire. Yàlla du lu ñuy mathématique di ko démontrer ba naan lii mooy Yàlla, déedéet. Da ngay topp sëriñ bu mat sëriñ. Man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutihan la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil halmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Da ngay topp sëriñ bu yegg fa Yàlla, mu yeggale la. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Waaye du yoon wooy jaar nii dugg oto wala saxaar yi dem ba yegg. Si ay ndigal ak bàyyi tere si ngay ñëwee, ñu yóbbu la ba nga ñam Yàlla. Waaw, romb xelmal yaqin, dem ba yegg si xaynal yaqin, am loo gis, dem ba mu nekk si yokk nga ñam ko nag. Xamante ni ko ku ko ñamul ni yow boo koy wax dof la lay jàppe. Man du oto, du saxaar, du gaal. Waaw, ku dem bañ am taxoo ku la mën a yóbbu, am nga lu rëy. Nee na kooku boo ko gisee na nga ko jàpp ak sa fukki loxo, wa hëpp xayraka, na nga ko jox sa lépp. Waaw, ma ni Cheikh Ibra Fall la waroon ba gis waaja kooko mën a yóbbu sa Yàlla. Waaw, ak fa mu jaar yépp, sëñ Adama Gueye ma mu doon topp, mu xeeñ ko Sëriñ Tuubaa ba mu demee ñàpp sa moom. Waaw, Cheikh Ibra Fall la waroon ba gis waaja, ñu ànd di dem. Baabul Muridiina xamoon Sëriñ Saaliw Mbàkke. Voilà, Cheikh Ibra ponkal ma laal yi nag moo feeñal Sëriñ Tuubaa, waaye it wax lu rëy si Sëriñ Saaliw. Waaw, feeñal ko ndax junjoon na ko. Sëriñ Béthio da saa jaar nag ak xam-xamam leeral ko. Waaye nee nañu mas na ko fekk kër Cheikh. Waaw, si benn bërëb daal si dëkk yi Sëriñ Tuubaa yi, Thiès xaw ma Jurbel. Nee na muy ndaw tuut tànk, mu yëkkati ko teg si dënn bi benn, daal di koy wàcce ba muy ñetti yoon, daal ni kii de dënnam bi mooy bàmmeelu sekkare suñu borom. Moom Cheikh Ibra daal ni moom gis gii ma ko gis damay fàttali gis ga ma gisoon Sëriñ Tuubaa ba ma koy wër ba fekk Mbàkke Kajoor. Waaw, loolu lu wér la. Laakinnama sadruhu qubuuru asrar, dëggam bi, dënnam bi mooy bàmmeelu sekkare sunu borom yi, barki Sëriñ Tuubaa. Waaw, ma ne mooy mottali yéene Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Tuubaa ko bind. Waaw, mooy mottali yéeneem, mooy mottali yéeneem, digal cant gi ki la di jëmmam Sëriñ Béthio, wax ka ne ñuy sant Yàlla, xamal ka ni moo gën a kawe jaamu Yàlla yépp. Waaw, leeral ka it ni bayit ba sa topp màggal sax cant la ko woote. Ba ko Sëñ Béthio defee def ko ni Sëñ Tuubaa de def ni ko Alxuraan boo gisee ko xam dëgg li si ëpp Yàlla ak cant lay wax. Daanaka xasida Sëriñ Tuubaa yi si ëpp doole mooy sukriyaat yi muy sant Yàlla. Donc màggal sax cant la ko woote, màggal sax cant la ko woote. Waaw, màggal sax cant la ko woote. Tawaafu kulla man alay ankara indal ilaahi wa nabi lam yuskara. Waaw, màggal woote ko ba pare wax ni ku jóg di aji. Waaw, maanaam la ma bëgg a leeral foofu junj ko mooy màggal ku fa dem aj nga, jihaad nga, umra nga. Yañalu safari fawqa hajji wa jihaad wa umrati, wala jaxal sayri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal fi kulli rashad. Donc Màkka it ku fay dem, maanaam Sëñ Tuubaa kenn gi mu doon moo yor lépp, yorul rek Sénégal gi Tuubaa, waaye feneen foo dem yaakaar fa Yàlla, boo ko weddee kenn du la nangul. Bayit bii loolu la siy wax, maanaam du demoo Tuubaa rek, feneen foo dem na fekk nga gëm ko. Tawaafu kulla man alay ankara hindal ilaahi wala bi lam yuskara. Waaw, wax na it shaqa uman la hani xat ko daa filu kalasi yufidul kutuba. Daa ne ma ni kañu zahiral Alxuraan si moom. Bayit bi nag sëñ Abdu Lahat ndeysaan jàmbaar ja, toujours sama xel day dem si moom. Waaw, waxam Alxuraan ak geneen ku koy wax daa bokkut. Donc moom ubbeeku gi mu am ba man si wax, ndax du lu ñuy firi Alxuraan. Nee nañu bay benn araf boo jël juróom-ñaari signification daa am biir ba muy juróom-ñaari biir. Lu jafe firi la. Dégg naa sa jamonoom daka daan tari, waaye doomi Sëriñ Tuubaa yi ba si sët yi, ku si mel ni Sëriñ Mustafaa Saliou, boo koy déglu am na ñooñ boo leen dégloo Alxuraan dalay neex, da ngay xam ne ñii waxuñu Alxuraan rek arab bi, waaye leer la ñuy wax.
Waaw, ka ñuy zahir alxuraan, ka ñuy zahiral alxuraan si moom. Bind na ko it kitaabullaahi kaana lii wa kuntu lahu, mooy alxuraan ji dox. Waaw, moom la xalimaam raw léppam nit raw xalifam jëm kilifa gu mag gaa. Waaw, xalimaam faasat xilaam yi. Waaw, léppam raw. Moo mooy ko wanoon sëñ Mbay Saar lenn si moom. Yàllaa ngi sëñ Mbay Saar gi moom jarul ñu si jaaraat. Yàllaa ngi, yàllaa ngi. Waaw, sëñ Mbay Saar xaqani yaa Babel. Waaw, bis ba mu ko defee mu jël suuf def ko sa gimiñ nga dégg naa mu dem sa marché ba daal di ñëw leen jënd suufu jóge sa yàlla. Mu jënd sa loo xam kenn xamul ñaata la suuf sa dooni koppar, mu ñëw ni ko xam nga ni yàlla rek mën lii. Te kooku sëñ Tuubaa ko daan wax loo. Waaw, zimaam wara asli, zimaam wara asli la lallaahi fi yadi it ma ngoog. Moo su mbindaa fu ne ñu ngi sama loxo, ay tegtal la rek. Waaw.
Xam-xam ba du waxtaane géej ne moom rek mooy may ndam.
Waaw, zimaam wara asli la lallaahi, yàllaay ki ñu moom ña ñu bind Cheikh Béthio seen borom. Waaw, moom danaa naan Sëriñ Saliou ma sàkk moom sëñ Béthio. Waaw, moo ma sàkk. Waaw, ci ay waxam sëriñ Saliou ay cantam yu jiitu fa mu daan wax daraan sori. Waaw, Mbàkke yaa fi masa ne di wax ak Jibril, am na wayu ma ko way. Waaw, Mbàkke yaa fi masa nekk waxtaan ak moom waxtaan yu xóot, sëriñ Saliou di ko nangu. Cant gi rek par exemple sant na ko ba bis sëriñ Saliou bis mu ni ko loo masa sant yàlla nangu na ko. Xam nga kooku wuute nag cant métaphore gi ngay sant nit ci dañ ne am na cant gu yàlla yi sant nit ñi, am yàlla yi sant jaam bu mu bég si moom. Am cant goo xam ne yàlla da koy sant boppam, am sant goo xamante ni mooy diggante jaam ak moroom, ak cant gi jaam ñi sant yàlla. Waaye xam ngeen ni cant goo yàlla sant yàlla nangu na ko googu, sëñ Saaliw mayul sëñ Béthio kër wala mu may ko oto wala mu may ko soxna, déedéet, wala mu dimbali ko wutal ko liggéey. Waaye mbirum yàlla la def si moom li mu koy sante. Waaw, moo mujjee feeñal yërmande moom sëriñ Saaliw Mbàkke Cheikh Béthio mii mu wàcce. Ni ko suma sañoon ñëpp daañ ni Cheikh Béthio. Gannaaw ba mu nekku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana, ku jébbalu si yow am ngërëm. Maanaam ba pare mu am jot. Ndax sëñ Béthio boo analyser tuuti xool sëriñ Saaliw daa ñëpp xam ñu ngi commencé naan mooy sëriñ Tuubaa. Waaye da nga gis ni sëriñ Saaliw yërmandeem si sëñ Béthio la ko def. Mu gën a màgg. Ndax sëriñ Saaliw ma nga sa daara ya Tuubaa la ne. Am gàllankooru dem si mbooloo. Waaye sëñ Béthio wër àdduna bi ba pare jox ko ndigal mu wër réew mi ba Kédougou ba Fuuta ba Amérique, Nations Unies, naan sëriñ Saaliw, sëriñ Saaliw mooy sëriñ Tuubaa. Donc yërmande ju rëy jaa ngi noonu. Ba pare def si moom ko gis dem àjjana, ko xam dem àjjana. Waaw, gis dem àjjana ngi nii, xam dem àjjana moom laa wax si kaw rek. Waaw, gis dem àjjana, xam dem àjjana te njëkkiwu fi. Maam Cheikh Ibra Fall dégg ngeen tàkkusaan bi ko sëñ Tuubaa waxee loolu yi. Maam Thierno bi sëñ Tuubaa yabal na ko sëñ Abdou Xaadir wax ka lu ni mel. Koo taseel sa dem ak sa dellu si. Yaramam araamal na safara. Waaw, minal àq itam moom kayit la. Nit du moroom kayit. Donc ñàkk xam Sëriñ Tuubaa moo tax bari na ñoo xam ne wax ji bu ko waxee day rii si ñoom, alors que sëñ Tuubaa sëñ li mu lu mu deful si lu ni mel amut. Sëñ Saaliw dafa wane ni mooy Sëriñ Tuubaa jaare ko Cheikh Béthio. Sëñ Abdou Karim Samb jaare may Ndar moom sëñ Tuubaa wanoon àjjana ngir dalal xelam. Waaw, kon waaw wax way wi mu ngoog mooy ka wanoon sëñ Mbay Saar lenn si moom fu mu dem ñaan yàlla gi. Mooy ka wanoon sëñ Mbay Saar lenn si moom fu mu dem naan yàlla ngi Sëriñ Saaliw Mbàkke. Waaw, jërëjëf. Waaw, moom day xam naa suba laa ko jàppoon, xam naa ndokk nag daa mel ne santaat nañu sëriñ bi, am nañu jotu waxtaane waat ko ngir gën koo bëgg. Waaw, way ko di sàkku ñëpp rek. Waaw, ñaanal ñu ñu bégalaat leen si yeneen yu yees si fan yu néew bu soobee yàlla. Ñu ngi sàkku si ñëpp xasida yeeg alxuraan bi. Xam ne sëñ bi yàggal fi sëñ Muntaxa Mbàkke, yàggal fi sëñ Cheikh Mbàkke, yàggal fi sëñ Sall Ndigal Cuun.
Kilifa diine yépp yàlla nañu fi yàgg, Sénégal mucc si mbas mi ak àdduna ak doomu Sénégal nekk. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Saaliw Mbàkke.